Baax suñu jantum réew La Soleil yéenekaay ñëw des ci njàng mi di ko nit ba tey, waaye di ñu xibaar xibaar goo xamante ne jàpp naa ne xibaar gu neex la, muy SAEMS ak CUSEMS. Ñoom boo ottul danañ dem xaatim li nga xamante ne nii moom mooy seen jubóo ak état bi.
Waaye ndax mënul nekk tigi amet loo xam ne juyaloo na ak la nga xam ne jot nañ koo dégg ci ay kàddu mu soqeekoo ci gémmiñ ñi nga xam ne ñoom la mbir mi dala yitteel, mooy ñi nga xam ñoo nekkee ci CUSEMS ak SAEMS. Ñoom ñu baree bare jot nañ yëkkati seen kàddu, waaye ginnaaw waxtaan ak ëngamloo bi nga xam ne jotoon nañ ko sumb seen diggante, lu baree bare jot naa juddu ci wàll bu fekkente ni ñenn ñi dañoo am ay jafe-jafe ngir am ab diggin ci lu ñeel wàllum xaatim bi nga xam ne lu mënul ñàkk la. Accord bi nga xam ne tam faaw mu wàcc ci diggante ñenn ñi, juróom ci ñoom jot koo xaatim ba noppi, am na leneen loo xam ne moo des ci wàll moo di ñaar ñi nga xam ñoom tam ñoo war a amal li ni mel. Moo tax Le Soleil yéeni kay xëy indi ci wàllu ne ginnaaw waxtaan bu yaatu bi nga xam ne jot nañ ko am, gaa ñi da doon sàkku ngir dellu ci waat seeni ay mbokk. Mënees na jàpp ne fu mu toll nii tembe boo moytul mbir mi daal di des daanaka lenn la, mooy ñu amalub xaatim gi rek amal jubóo goo xam ne gu mat lay doon. Waaye nag ci geneen wet lañ ci faral di seetlu mooy kan dafa mel ni am na leneen loo xam ne mu ngi ciy juddu, moo di am ñàkk déggoo bi nga xam ne dina indi loo xam ne boo moytul dina la rek continuer ci wàllum ñàkk jàng ak njàngale te mën a indi ay coow ci biir l'école bu Sénégal amet.
Moo tax Bés Bi Le Jour di ñu xamal ne li nga xam ne mooy njàng meek njàngale bi ba léegi ñu ngi nekk ci xiiroo, ŋaayoog ak xaajaloo.
Déggoo bi moom moo mujjee nekk ab jafe-jafe, waaye tam li ni mel nekk na loo xam ne lu taga témbale. Moo tax Bés Bi Le Jour ci xëtam bu njëkk dellu si waat ne G7, G20 ak li nga xam ne moo di G5 daal mënees na jàpp ne fu mu toll nii daanaka la ñu ji boo moytul saxu wa dina nekk ab jafe-jafe buy juddu, ndaxte daal ab xaaju la moo ci fas yéene juddu seen diggante. Ñi am na fu ñu far, ñi am fu ñu taxaw, ñi ñi am leneen loo xam ne ñu ngi koy séentu ci lu jëm ci wàllum xaatim bi nga xam ne tam jot naa ma ëngëmloo bu yaatu bi nga xam ne jotoon nañ ko jubu. Am na ñoo xam ne jot nañoo signé lu ñëwal boobu le protocole ak la nga xamante ni moo di waxtaan bi ni mel. Leneen la nga xam ne jot naa judd ci wàllu moo di ci diwaanu Thiès, diwaanu Rufisque, CUSEMS ak ñi nga xam ne di waa SAEMS, ñoom ñëpp ñoo bëgg retourné waat li nga xam ne moo di ci biir classe yi. Waaye yeneen ci ay leaders yi nga xam ne jot nañ fi nekkee ci biir alxames bi daal jàpp nañ ne li ni mel ne nekk loo xam ne luy antu lay doon, mën nañ delluwaat ci biir classe yi. Waaye ñenn ci ñoom dañoo jàpp ne dañu amal beneen planning d'action. Bokk na ci ñi nga xam ne di waa G20, ñoom tamit daal amal beneen yoon boo xam ne bu yees la. Li ni mel nekk loo xam ne daanaka beneen jafe-jafe la fas yéene dala jur, ndax ñoom dañuy sax dem ba yëkkati ay kàddu yoo xam ne jot naa ñagas teg ko ci li nga xam ne moo di G20. Li ni mel di wane rek ne ñoom seen bopp jaaratuñu taal, te li ni mel mën naa indi ab xaajaloo. Ñeneen ñi sax dem nañ dàq ñu ba dala amal ak wàcc yëngu-yëngal ci li nga xam ne moo di wàlli. Waaye te ñeneen ñi déclenché woon wàllu ñàkk jàng ni ki démb, fas yéene ko wéyal ni ki tey ji, mën na nekk loo xam ne dinañ ko abbu ci ay bis yi nga xam ne moo fas yéene dala ñëw. Moo tax lu Bis Bi Le Jour jàpp ma di gën a ci ay xëtam ne ndax fu mu toll nii l'école bu Sénégal jàng ma dafa gën a métti, ndax ñeewal ñi nga xam ne syndicaliste yi daan ànd di négocier dem ba ci seen i biir àndatu ñu ngi rek indi li nga xamante ni moo di ab déggoo. Loolu day jur loo xamante ni moo di wàllum ñàkk njàng ak njàngale moom ba léegi mu ngi tàggate mi te mbir mi solution bi jege seegul amet.
Sud Quotidien moom ci loolu it la des ba tey, di ñu xamal ne boo otul jubóog moom dinañ koy séen rek, waaye du gaaw am.
Loolu lay amal, la koy waral mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci boobule syndicaliste wala ci yooyu le syndicaliste yi, ñoom seen bopp ñoo fas yéene lànk tëdd ca naaj ba jàpp ne déggoo du mën a judd seen wàll. La ko waral mooy digge yi nga xam ne état bu Sénégal jot na ko, signature bi du nekk luy gaaw a antu, waaye tamit diir ba nga xam ne fas yéene nañ ko amal boo moytu la ñu bare bare ci ñoom fas yéene wuñu ko respecté, te loolu dina jur ak coow loo xam ne lu mag lay dala doon. Bokk na ci G7 bi nga xam ne ñi ci booru implosion ci la nekk, CUSEMS ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk SAEMS, ñoom tamit am beneen cadence boo xam ne ñu ngi ko dala garde, jàpp ne du ñu ànd benn yoon ci taxawaay bi nga xam ne ñu ngi leen ci woo. Signature bi tam dina nekk loo xam ne ba moytul du antu, waaye nag mënees na jàpp ne cappaandaw ga mën na am finalité boo xam ne bu positif lay doon. La ca leer daal mooy ñi nga xamante ñoo di waa SELS UDEM ak ñi nga xam ñoo di SELS A, ñoom tam ñu baree bare ak SNELS, ñoom ñëpp daal danañ ànd ci li nga xam ne moo di ponk wuli, waaye tam clarifier, maanaam leeral bu baax a baax li nga xam ne moo di seen position ci wàll bi ak xaatim bi nga xam ne jot nañ ko amal. Lu ci ëpp daal dafay dellu si ne am nañ juboo ak li nga xam ne moo di état bu Sénégal. G20 moom ba ndéggi ni dala amal la toll ci juróomeelu plan d'action bi nga xam ne tey li ci talaata ji dina nekk loo xam ne lu wéyandi la doon, nee na sax jàpp àllarba ba ci alxames ji. Comme nu mel daal ndongo yi ñu bare bare bu fekkente ni am na ñoo xam ne delluwaat nañu, ndax fiti ci yenn ci syndicat ñi ci gën a am doole ñoom tam bokkee ci wàllu sekkoon boobu la waxtaan tamit ba ndéggi ni ñu nga banque seen loxo ne duñu dellu benn yoon ci biir classe yooyu la.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen moom mu tey ñëwaat ci li nga xam ne mooy wàllu politique ak ñii di waa PDS, ndax nee na li ñuy def du leen indil njombe.
Bokk na ci la nga xam ne moo di dugg ba ñuy séntu ne ba moytul nañ ko amal. Ñenn ci ay nit sax jot na yëkkati ay kàddu ne Parti démocratique sénégalais dina duggaat ci li nga xam ne moo di gouvernement bu yees buy waaj a ñëw. Bokk na ci kàddu yi nga xam ne jot nañ ko dégg. Loolee indi nag ay ñàkk dégg yu bari lool te wuute, ñi ci baree bari jàpp ne loolee warul bett kenn ci askanu Sénégal. Walf Quotidien daal ci def am jàngat boo xam ne bu am solo la, dellu si waat genn wet na, ndax bu fekkente ni Parti démocratique sénégalais bi Maître Abdoulaye Wade jiite ànd ci ak doomam di Karim Meïssa Wade, seen dellu ci li nga xamante ni moo di ci APR wala seen retrouvaille wala ànd ak ñoom, ndax du nekk loo xam ne lu jafe-jafe lu mu leen mën a jural lay doon. Comme mu mel daal bu fekkente ne ab lëkkaloo ñu ngi koy waaj wala retrouvaille wala déggoo daal seen diggante ak APR, la mooy jurali mën na nekk ab jafe-jafe goo xamante ni gu mat sëkk la. Waaye pari bi ni mel ndax nekkul loo xam ne lu risqué lay doon. La koy gën a fësal mooy élection gox goxaat yi nga xam ne la ñu génn, benn sanction bi ñu nemmeeku ne ñenn ci ay Sénégal jot nañ ko infliger ki di Macky Sall, ñoom ñi fas yéene dal ànd ak moom. Loolee mën na jur ay jafe-jafe ci seen ak ëllëg, moo ci nag bokk ci bu fekkee kenn ci ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi leen jiite seen.
Seen ak seen bëgg-bëgg mooy élection législative ñu am ci beneen taxalin, waaye tam ñeewal élection présidentielle yi ñu amal ci atum 2024. Kon mu mel ni daal mbir mi mu ngay daal a dugg ci beneen yoon boo xam ne bu yees lay doon, te ba moytul mën na indi ab lënt-lënt ci benn parti politique ñeewal ki nga xamante ni moo di Parti démocratique Sénégal bi fas yéene jël boobu le risque ci moom ñeewal ëllëgam ci langum politique gi amet.
Beneen retrouvaille goo xam ne njort nañ ne dina amaat muy digg socialiste yi, ndax ñoom Khalifa Sall ak seeni ñooñ boo otul dinañ waxtaanaat pour àndaat.
Bokk na ci ko yëkkati kàddum ci côté yéenekaay bi di Le Quotidien, Cheikh Seck lay wuyoo, moom sax moo nekk maire fi nga xam ne moo di Ndindi. Moom nag jàpp na ne taxawaay bi ni mel nekk na loo xam ne lu ñu war a jëmal la ñu mu gën a gaawee, su ko defee rek ñu gën a amaat beneen doole boo xam ne bu yees lay doon. Noonu ci Quotidien yéenekaay mu dellu si waat ci benn wet ne président Khalifa Ababacar Sall fu mu toll ni gagné Dakar nekk na loo xam ne warul mën a bett kenn, waaye ci taxawaay bi nga xam ne war nañ ko am daal mooy naka la ñuy def ci seen biir ba delloo si waat li nga xam ne moo di famille socialiste, ndax nekk na loo xam ne mën na leen a may beneen doole ci li nga xam ne moo langum politique yi ak tey victoire yi nga xam ne jot nañ ko am ak maire yi ñu jot a am tamit ci élection goxaan yi, la muy firnde daal bari na lool. Kon mu mel ni benn affaire la bokk ci li nga xamante ni moo ci jotu juddu, ndax la muy wane daal mooy la nga xamante ni moo jëm ci wàllum déggu ak benn bi nga xam ne war nañ ko mën a am. Khalifa Ababacar Sall nekk leader boo xam ne kenn mënu ko contesté fii ci diwaanu Sénégal, moo tax mu jàpp ne ñëpp daal faaw ñu booloo nekk benn ngir indiwaat seen doxalin, waaye tamit delloo si waat Parti socialiste ci taxawaay bi nga xam ne amoon na ko. Te loolu nag ngir mu mën a am faaw ay waxtaan yu ndaw wala dugg ci seen biir, kenn ku nekk ci ñoom xool ni ngay rompatee wala ni ngay dompatee say kàddu morom ba far ko boole. Li ni mel nekk ab doole boo xam ne la ñuy bokk ku daal du yàgg dara am, maanaam bu fekkente ni ñu ngi xaarandi lii la di APR wala li nga xam ne moo di Parti démocratique Sénégal ñu amalub jubóo. Leneen ci genn wet aussi moo di lu jëm ci Parti socialiste, ñoom tam seen biir mën nañu dajale seen ay mbokk ba nekkaat benn ànd ci ne mu gën a gaawe amet.
Boo demee ci kaw Tribune yéenekaay di nga fekk ca Tribune ba ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Waa Tribune nag di ñu xibaar boo ottul mu ngi ci ay calcul yu méttee métti.
Bari na lool te wuute, lépp nag dafa ñeewal wàllum ëllëgu réewum Sénégal ak langum politique bi nga xam ne naka rek la ciy def mën ci am beneen taxalin goo xam ne bu yees la, waaye ëllëg ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllum gouvernement bu yees bu mu fas yéene samp moom Macky Sall ak lu ñeel wàllum élection législative daal mu ngi xool bu ñeewal remaniement bi moom mooy naka rek lay def ba teg gouvernement boo xamante ni amaana dina ko mën a assister, waaye tam taxawu ko ba bëgg-bëgg bi nga xam ne askan bi bokk na ci seen lu ñuy séntu ñu mën ci am ab solution boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Waaye nag lu ñëwal wàllum élection législative yi moom tam ëllëgam day nekk loo xam ne lu ñuy xaar la. Kun daal mu mel ni askanu Sénégal dafa am leneen loo xam ne ñu ngi taxawu ci genn wet, mooy naka la ñuy def ba gagné élection yi, ndax rectification bi nga xam ne Macky Sall ak gouvernement am bëgg nañ ko ci élection yi nga xam ne mooy élection électorale yi am ci victoire bëgg dellu si waat ci élection législative yi, day abbu beneen taxalin boo xamante ni moo di faaw ñu boolewaat seen doole, ndax la ñu jàpp mooy gox yi nga xam ne ñoo gën a am doole ci biir Sénégal dafa mel dañ ko jot a ñàkk, te ñi nga xam ñoo féete ci kujje gi teg nañ ci loxo, te liggéey bi ni mel bu fekkee wéyal nañ ko mën naa feeñ ci élection législative yi. Loolu nag faaw Macky Sall àbb beneen yoon boo xam ne bu yees la. Moo tax Tribune Quotidien moom jàpp ne temps bi daal fu mu toll nii ci Macky Sall mooy mu amal ay manœuvre yoo xam te yu am doole lay doon, ndax bokk na ci ñi nga xam ne maître de jeu lañ. Kon tey ji mu mën a àbb ay calcul yu yees foofee ci diwaanu palais ba mu nekk dina doon loo xam ne mën na ko dimbali ci ëllëgam ci wàllum politique ak gouvernement bu yees bu muy amal. Waaye nag xaarandi ban yoon ak yan prox ndolo la ko fas yéene jaarale moo di laaj yi nga xam ne jot naa samp ci xëtu yéenekaay bi di Tribune Quotidien amet.
Lu xumbootkat yi di waa Enquête yéenekaay ñoom ñu ngi ñëw ci enquête gi nga xamante ne nii moom moo indi coow fan yi di wàllum njuumte gi nga xam ne yenn ci suñu kilifa diine yi wala yor kàddu diine ñu ngi koy def jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa jàngu.
Mu mën a nekk ab danger ñeewal déggoo bi nga xam ne jot na am ci diggante islam chrétien ñi nga xam ne ñoo di ay way jullit yi nekk file ci biir Sénégal. Nee na dañ gaañ yi jafe na lool ñi mën a xàmmee ñi nga xam ne ñoo féetee ci boor bi ak ñu féetee ci genn nag wet, ndax ñu baree bari ci ñoom daal maanaam la ñu sikk nekk na dëggu joo xamante ni am na solo lool, waaye tam relation boo xam ne bu ratax la. Li ni mel yàgg na lool, tey jile du la doog a door, waaye nag dafa mel ni Enquête quotidien ci li mu jàpp mooy ndax li ni mel dafa nekk loo xam ne fu mu toll ni mënees na jàpp ne mu ngi ci danger gu mat sëkk. La ko waral mooy yenn ci ay kàddu yi ñuy jàpp ne ñenn ci ay islam la ko wala ñeneen ak ñeneen dinañ ko yëkkati te muy dala choqué ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkee ci jàngu bi. Sortie bi ni mel te mu dala am fa nga xam ne nii moo di ca Walfadjri nekk na loo xam ne métti na lool, ñu bare bari ci ñoom jot nañ koo ñaalu, teewul nag duut nañ ab baraamu tuuma, jàpp ne bu fekkente ni yenn ci kàddu nit da koy yëkkati jot na mu xoolaat boppam bu baax a baax. Moo tax boo moytul ay lu bare bari daal dina ko fekk ci wàll wi, moo di lu ñoon ab plainte boo xamante ni fas yéene daal yegg si, waaye nag teewul ñi nga xamante ñoo di waa CNRA yi mettre en demeure li nga xam ne moo di Walfadjri, ba tax na ngir rek ne mu yëkkati ay kàddu ngir baalu ñi nga xam ñoo di Sénégalais, waaye tam rawatina ñi nga xam ñoo nekkee ci jàngo bi. Teewul nag ñenn ci ñoom tamit ba léegi jot na yëkkati seen ay kàddu, bokk na ci ki nga xam ne moo di Pape Serigne Sylla, nekk socio anthropologue. Moom jàpp ne kàddu yi ni mel daal fekkente ni daal di wàcc daal nekk na loo xamante ni du ñuy faral di gis te waaye nag ngir ñi mën ko éliminer beneen yoon lañ war a mën a àbb ngir gagner terrain ci li nga xam ni moo di ci biir Sénégal. Waaye nañu xool beneen yoon boo xamante ni mooy effacer li ni mel, ndax déggoo bi nga xam ne jot.
Na fi am ci diggante ñaar ñi nekk na loo xam ne rafet na ba yegg ci lool, waaye nag boo moytul mbir mi fi ñu ko yaakaar dina ko romb, ndaxte ñi nekkee ci jàngo bi fas yéene ñu teggi seen loxo ci mbir mi ni mel, Ahmed.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi, moom ci loolu la des.
Moom lim ci àddu mooy kani boo moytuwulee ab plainte daana ci juddu. Plainte bi ni mel sax ndax wàccul déjà, ndax waa ji moom ci jëm boppam boo moytul dina taxaw fa nga xamante ni daanaka moo di ci section de recherche ngir tontu ci ay laaj ak la nga xam ne mooy dox ci diggante ma enquête kat yi. Loolee moo tax mu jàpp moom Vox Populi ne Imam Sall daal dina ñoddi li nga xamante ni moo daal foudre boo xamante ni église ba la bàyyeekoo, te bu ne xàcc ci kaw mën na ko jural ab musiba. Musiba bi ni mel nag, ngir bañ mu la antu, moom tamit faaw mu yëkkatiwaat kàddu yi nga xamante ni dina la rek indi ab juboo wala sax nag wàccee saaga yi ñu jàpp ne jot na ko amal, waaye tam amal gaam bi nga xam ne jot na ko yëkkati ci la nga xamante ni moo di boobu l'émission, ginnaaw mu doon waxtaan ci lu ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di ci ànd sàmm jikko yi ak tukkee ci li nga xamante ni moo di wàllum homosexualité. Waa ji dérapé la dala def ba ni ndaraan fa nga xamante ni moo di ca kàmbu ko. Li ni mel nag moo ko jural guuta gi nga xam ne ci la nekk guddi ni mel. Ci loolu nag, ngir ñu bañ ko éliminer, faaw gars yi xool beneen yoon bi nga xam ne dinañ ko abbu, mooy rek indi ab diggu ak waxtaan, baalu sax àq ñi nga xamante ñoo di ñenn ci ay Sénégalais, rawatina ñi nga xam ñoo nekkee ci jàngu bi, ndax ñoom seen bopp ni ki tey jile fas yéene amal ab ëngëmlu ak point de presse ngir rek dugaat ab baam tuuma, waaye tam dal di dellu si waat ci ñaawteef bi ñu jàpp ne yëkkati na ko te muy indi ab jaxasoo ci biir Sénégal, Ahmed.
Borom per bu yaatu bi di L'Observateur moom tey dafa xëy def ci xëtam gu njëkk ki nga xam ne moom mooy Mamadou Ndiaye, te mu nekk ci wàllum kaaraange ki nga xam ne moom mooy président de la République.
Chef Protocole bokk na ci kàddu yi nga xam ne dinañ koy faral di yëkkati di ko teg ci seen dus. Moom nag ci la amal ab l'enquête bu yaatu lool. Mu jàpp ne service bi ni mel daal te présidence da koy amalee mu yaatu lool, waaye nag moom ci jëm boppam waxtaan bi mu sikko ak ñoom laajuloon ab protocole, mënte ni day ci wàll wi lay liggéeyee. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo di ay jaar-jaaram. Mënees na ko jàppee ab jàmbaar fàq tëgg bi nga xamante ni daanaka la ko indi foofee nekk loo xamante ni lu ñu teg ci loxo la ñoddi, waaye dafa nekk lu mu liggéeyal boppam ba mën a ko indil ab résultat boo xam ne bu mucc ayib la. Mu mel ni prise de fonction boobu la officiellement ni ki démb la ko amal, taxawaay boo xam ne bu am solo lu bare bari ci askan bi ñu koy dara xaara ni, ndax ñoom ak ñi nga xam ne jot nañ leen a wuutu foofee ci diwaanu palais bi, kenn ci ñoom nekk li nga xamante ni daanaka moo di ab royukaay lu bare bari ci ñoom war nañ ko mën a taxaw. Moo di bu fekkente ni am na keneen koo xam ne am beneen taxawalin, moo di Macky Sall, ndax war naa mën a gis boppam ci taxawaay bi nga xamante ni moom Mamadou Ndiaye mi dina ko amal foofee ci diwaanu palais. Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp ci L'Observateur yéenekaay mi xam ne ne waa ji am na ay jaar-jaar yoo xamante ni ak passion gu mat sëkk, waaye tey fa mu dala wàccee leneen lu bare bari ñu ngi koy xaarandi ci moom, di xaar fan tamit fan la waneen di mujjee ki gëtam ci yoon bu bees boobule mu abbu ci diwaanu palais, Ahmed.
Ayca, ñu dem ci wàllu tàggat yaram, ànd ceeg Stade yéenekaay. Moom mu dellu si waat ci jaloore gu rëy gi nga xamante ne nii Edouard Mendy def na ko ci match bi doxoon digg Chelsea ak Liverpool.
Bu fekkee sax yëkkatiwul kopp, mënees naa tigi wax ci xëtu yéenekaay bi de Stade Quotidien tembe mën naa yëkkati ay loxoom, ndax ndamu jogante bi ni mel wane na ca boppam ba tax na fa mu mujjee ci cappaandaw ko teelu ko dooree. La ko waral mooy arrêt décisif yi nga xam ne jot na ko amal, moom mi nga xamante ni moo di Edouard Mendy. Monstrueux noonu la ko dëppee ci xëtam gu njëkk face à Liverpool. La ko waral mooy taxawalinam, waaye ba ci gën a fës bokk na ci beneen doomu sénégalais bi mu doon sëkkal li nga xam ne moo di boobule xëccoo, Sadio Mané lay wuyoo, moom mi nga xam ne amalul but, waaye nag teewul wane na ci ay performance yoo xam ne am solo la. Moo di ci diwaanu Angleterre, bokk nañ ci ñaar ñi nga xam ne gën nañ fës yéene ay club. Loolu nag moo dala indiwaat beneen taxawin boo xam ne ñu baree bari yëngatu ci wàllum football am nañ ko ci wàllum seetlu, jàpp ne Edouard Mendy génn ba nga xam ne génn ko ci boobule final daal nekk na loo xam ne lu ñu waroon mën a xoolaat la. Waaye tam Sadio Mané moom mi nga xamante ni ak neuf majeurs yi kii nga xam ne jot na ko am, mu di ay performance yu bari lool te wuute, mu di Sénégal bi nga xam ne ay titres yi tamit mu ngi ci wane boppam ci ay club. Waaye nag foofee ci diwaan Liverpool daal, fi mu toll nii dafa mel ni sagara ngay xeeñ la muy niru nag nekk na loo xamante ni rafetul lool. Danañ xaarandi fan la wanante mu jig gëtam ñëwal li nga xam ne moo di ëllëgam ci boobule club, waaye tam ñëwal fa nga xamante ni moo di ci Premier League, Ahmed.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek, nga wax ma tey lu mu xëy làmb.
La mu làmbool moo di kenn ki nga xam ne dina rëjji boppam ci digg arène nationale bu Sénégal. Ñu bare bare ñu ngay xaar ngir buux ko, nekk loo xam ne lu métti la lool ci ñoom, waaye tam moom la muy séntu mooy naka lay def ba nekkaat roi des arènes, moo di bëgg-bëgg bi nga xam ne jot na ko am. Sunu làmb yéenekaay xëy ci xëtam gu njëkk jox kàddu kenn ki nga xam ne moom tam jege na ko lool, waaye tam xam li nga xam ne moo jëm ci wàllum làmbu, Arona Sall lay wuyoo. Mu jàpp ne revanche bi ni mel war a am 27 ci weeru mars diggante Eumeu Sène ak Bombardier dina nekk loo xamante ni daal lu am doole la doon. Waaye nag ngir nga mën a daan ki nga xamante ni moo di Bombardier, la mu laaj moo bari lool, liggéey goo xam ne gu mat sëkk la, kattan, waaye tamit am li nga xam ne moo di efficacité jëm ci wàllum rapidité. Waaye nag Eumeu Sène tamit faaw mu imposer la nga xam ne moo jëm ci wàllum raak, Ahmed, wala rinkum wala xeex lam ci mën a doon, faaw mu dox seen diggante ngir ndam mën a mucc. Lii moo gën a fës ci xëtu yéenekaay ñu xëyee, Ahmed.
Merci beaucoup Babacar, di ci nuyu bu baax a baax Teresa Morales Silva ak naa yëpp, maa ngi leen di nuyu, monsieur ak madame Fatoumata Cissé.